Gaston Production moo woote bésu samedi 1er janvier ca Arène nationale, drapeau El Hadji Mansour Mbaye, borom ca dëgg-dëgg, ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier. Waaye nag bu leen fàtte ni Gaston Mbengue, le Don King de l'arène, ci lay féete 30 ans ci lamb ji. Depuis 1992 ba 2022, Gaston mi ngi bégal amateur yi. Cey le 1er janvier ca Arène nationale ba, ku yéex doo am place. Li ko waral mooy ñaari xale yu ñu boole ak lam tombe, les 30 ans de Gaston Mbengue. Mbokk yi, lamb jaa ngi noonu nag, en live lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Yow mi am sa carte bancaire wala sa compte PayPal, mën ngaa jënd sa passe en prévente à 9,99 euros. Boo xaaree nag ba bés ba, mën na laa dikkee 14,99 euros. Les codes seront disponibles via #144# wala #1234# pour yéen ñi nekk Sénégal. Code bi nag 5000 francs dong lay jar. Ñu may la 5 heures de temps de connexion ndax nga mën a seetaan làmb ci en direct.
Ayca, salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte ak contentement di ànd ak yéen saa su ne si programme Lutte TV. Seen affiche nag la ñu wax ngeen ko jën a gis numéro bi lool lool lool. Waaye tey nag jaayante nañ ba am ay invité de marque yoo xamante ni tey yaakaar naa ne kenn dootu leen présenté si wàllu làmb, parce que nekk na ñaar ñoo xamante ni tey ay xale lañ, waaye nag bokk nañ tey si làmb, parce que muy seen wax nit ñi da ngay gis nit ñi di ko reprendre, di ko dugal YouTube bi, TikTok, di leen challenge. Mu nekk nag ñaari xale yu am solo. Waaye tey Mohamed, ñuy profité rek di baalu Sénégal yëpp ak si ajuma ji nga xamante ne tey si lañ nekk. Waaye tamit di profité rek di leen ndokkale ci at mu bees bi ñuy waaj a dugg. Yàlla na nekk atum jaama, atum naataange ni ñu koy waxee, parce que at mi bi ñu gën a xam ngeen ne at la boo xamante ni tey vraiment tey lu bëree bëree bëri manqué na, marqué na ko, muy Covid bi, muy inondation yi, muy magu lamb yi nga xamante ni tey bàyyeekoo nañu fi, muy tamit violence bi nga xamante ni tey gis nañ ko ci biir arène bi, ba ci sax VIP yi nga xamante ni tey bëriwuñu, parce que boo seetloo at bi ñu génn, ñaari VIP rek ba mën nañu wax ne ñoo si bëri woon, mu nekk Eumeu Sène ak nga xamante ni tey moo di Lac de, peut-être sax Boy Niang, Tapha Tine. Waaye daal ñu ngi profité daal di bëgg ñëpp, di ziar ñëpp. Bébé Elton nag, borom Géejawaay, borom ca soow ma la, moo féete sama càmmoñ, champion bi, ndaanaan bi, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Boucar, maa lay fay, di nuyu ñi fi teew ñëpp. Xam nga, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ, sëñ Ousseynou Mbacke mu sëñ Ateex, di sant waa Géejawaay, aw ma seen fay, heure bu ma jugee ñu jàppale ma. Waaw, di sant Ahmed Aïdara, daf may jàppale, sant Baydi Ba, sama yaay nee na taal, dama koy sant bu baax. Démb la ma woo ni ma lu war ci combat bi dinaa ko def, barke Serigne Touba. Combat bi nee na ma lépp lu ci war dinaa ko def. Waaw, di sant Cissé téléphone, daf may jàppale. Xam nga, di sant petit promoteur, moom mi décroché combat bi. Xaalis bu bëri la ma fay. Xaalis ci combat bi, xaalis bu bëri la ma fay.
ci combat Ah.
Waaw.
Kon combat bi combat capital la.
Waaw, combat bi incha Allah, man li ma koy ñaan waas lenn rek laa koy ñaan: na dëggal boppam. Bu arbitre soufflé, na dëggal boppam. Waaw, bu dëggalee bopp Bu kii du ma déplacé ak moom sax.
taxaw dal.
Na dëggal boppam taxaw, bu taxawee ma dóor ko mu daanu.
Wassintor mi nga bëgg a dóor mu daanu.
Waaw, dama koy dóor mu daanu far fos.
Loolu moom dina doy waar di.
Incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Ah, Wassintor ak Mohamed moo nekk sama càmmoñ, champion bu mag bi, ndaanaan bi. Waas, maa ngi lay nuyu, di la bëgg, di la ziar, borom fan sax.
Borom Dakar Plateau, borom ñaaco keer.
Borom ñaay cokkeer.
Waaw.
Maa ngi lay bëgg.
Waaw, ñoon lay fay Boucar. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur, di sant sama yaay bu baax a baax a baax, di sant sama papa, di sant waa ñaacu keer, foofu laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee. Di sant nag sama waa village, waa Thiawane Bambara, région de Thiès. Di sant waa Fatick, waa Fass Mbao, waa Pikine. Gars yi maa leen di sant, di sant waa sama waa marché Petersen. Alkeyda maa leen di sant. Waa Ibra Thiam, sama patron. Aw ma fayam. Day sonn ci man. Barki Seydina Mohamed, Ibra Thiam. Maa ngi koy sant di ko gërëm.
Moom Ibra Thiam.
Moom Ibra Thiam.
Moom fu mu ne moom?
Moom marché asalma ne.
Marché HLM.
Waaw, day sonn ci man.
Lu tax nga tudd Petersen te xam nga ne Petersen sa waay moo ko moom?
Kii ñoo fa, kii man maa ko fa njëkk fuuf.
Mukk.
Barki Seydina Mohamed, maa ko njëkk Petersen. Bu muy amila PSN, maa ngi liggéey ci magasin yi. Kii xamante nañ bu baax.
Petersen moom si xam nga.
Petersen, képp koo xam-xam ne waas moo ko moom, parce que heure bu ma amee combat, bu ma fa duggee. Chaque année, barke sama premier combat ba nii, heure bu ma fa duggee, bu ñuy ket xaalis bu bari lañ may may commerçant yi, kenn du des. Te combat bi.
Muy ambulant Ak borom place.
mooy ambulant, jaaykat yi. Waaw, combat bi man maa ko jëlal sama bopp.
Est-ce que xam nga ki nga jël?
Xam naa ko bu baax a baax a baax.
Daa xew de.
Kii moo gën a nëb ci làmb ji.
Moytul moom mbër bu xew.
Barki Maam Serap Fall, billaay wallaay.
Moytul mbër bu Waaw.
Bu dëggalee boppam taxaw. Man moom ñaar duñu gis.
Mbër bu ne ci bidéew. Kii si bidéewam la ne de.
Man damay mbapat yow Boucar, daje nañ ci àll bi, damay mbapat.
Waaw.
Kii xamante nañ bu baax a baax a baax.
Bu nga jël ko.
Non, maanaam problème adversaire laa am man. Problème adversaire laa am moo tax ma jël ko.
Laaj ko lu mu fi def.
Waaw.
Ba tax mu am problème adversaire. Kii dafay def dara.
Non, demeewul noonu. Xam nga loolu maanaam man Yàlla dogal na ñun yàgguñu ci làmb. Mais avant ñoo dugg ci làmb la suñu tur jiituñu ci làmb. Loolu képp ku ne ci làmb daf ñu koy nangul. Du question dañuy jaay suñu bopp wala dara. Mais Bébé Elton man ñu ko gën a diis foofu laa daan ci àll bi. Kon tey jii suñu ma ñëwee, bu ma ñëwee Dakar ñu jox avance am, lu may ragal ci moom? Bu taxee dëgg boppam ma duma ko ba mu nekk nit ma daan ko jël bu rëy.
Nee na nag dalay diw soow ba pare.
Barki sëñ Abdou Karim, billahi wallahi taala, kii bu arbitre soufflé du ma def dépla, du ma ko reculer une pas. Billahi wallahi taala, li muy wax nii na ko gëm. Combat bu gën a gaaw ci année bi, billahi bu déplacé wul, barki Serigne Touba ma duma ko daan ko. Billahi wallahi.
Da nga bëgg a xeex ak moom ba
Kii dama koy dóor mu daanu far force, loolu force la. Du ma bëreeg moom sax mu ma yeb, dama koy dóor mu daanu. Waa géej waaye dañ maa yónni yaa xam tuma mooy see sant yàlla boutique dafa këpp kees ci combat gi, ci combat bi.
Waaw, sëñ Këpp kees.
Këpp kees.
Boucar.
Ku ne xam na ne Ku ne xam na ne Ku ne xam na ne
combat nag social, xam nga. lamb, surtout lamb léegi. lamb léegi social la. Léegi mbër mu la ëpp jàppale moo la mën.
Kii waaw, man waaw, déglu ma ne la, man xale bu ndaw laa.
Te kii ñi ma dégg
Man nañ déglante rek mu neex.
Man commerçant yi ñoo ne sama ginnaaw.
Waaw.
Man xale bu ndaw laa, man lay làmb gën a yaakaar sax kii, parce que kii 2003 ba tey mu ngi ci làmb ji, puusul paasul. Man boy bu ndaw laa, waaw. Kii Peole Gambi la.
Laaj ko. Nee na 2003 ba léegi maa ngi ci làmb.
Xam nga Peole Gambie.
Léegi man 2003 fan la la fekk?
Waaw, da ngay déglu, man dama lay expliquer. Man commerçant yi ma yaakaar, Ibra Thiam mi ma lay wax. Barki Sadou Fara, bu ma amee combat.
Maa la ëpp lu ma yaakaar fuuf.
Danaa ma promoteur bi daje compter bologu bi. Lay Pulo, même chose. Issa Raki, président Niathio Ker, même chose. Maxu Sow, même chose. Yanda Diop, même chose. Seydou Camara, monsieur le maire Dakar Plateau, même chose.
Am na jàppale.
Waaw.
Am na jàppale.
Man ñu nekk sama ginnaaw.
Waaw.
Xeebu ma leen te dañ maa bëgg te yàlla rek tax. Barki Serigne Touba, mooy sa sant yàlla boutique. Daf may jàppale te yàlla rek tax. Te combat bi nee na pare na pour këpp kees. Pour ma daan kii. Te incha allah kii bu ma.
Pour nga daan. Xam nga nag combat bi passé tamit. Ñu ne vraiment dafa am fi nga doon xaarandi.
Waaw.
Parce que da nga ñëw vraiment def challenge, xëppoo sow, def lépp.
Waaw.
Arbitre ne prip.
Puusul paasul.
Xamal la moo tax ma def noonu, damaa waaj toog samay tànk. Kuy bëree koo xam si day song. Da ngay waaj toog say tànk xaar ko. Dafa ñëw jël coup. Nangootul ma jàpp ko.
Nangootul nga jàpp ko. Waaw, parce que waa ji nag def na ko.
Barki sëñ Tuba man xola gars yi mën naa jël seen coup, encaissé ñaar wala ñett. Ku ci encaissé sama benn da ngay wàcc. Billaahi wallaahi taala. Barki yonent bi.
Boucar.
Barki sëñ Tuba.
Boucar, waaw, demeewul noonu. Kii bu waxee loolu day wax lu ko neex. Ah, parce que man ak moom ñoo bokk benn journée. Man maa bëreeg bébé Zabou daan ko, moom mu bëreeg ñàkk jariñu.
Nul.
Ñëpp dañ koo mere. Man nag loolu noonu dama ko koy xelal parce que man ci victoire laa jóge, moom mu jóge ci match nul, puusul paasul, doon 100 et quelques kilos. Kon bu ñëwee combat bi ne na taxaw dëggal boppam parce que day ñëw à domicile lay ñëw. Iba Mar Diop sama secteur. À domicile.
Munoo ko moom.
Waaw, te bu ñëwee nag na taxaw dëggal boppam. Man làmb daf ma yaakaar. Man dama bokk ci làmb.
Iba Mar yow mosoo fa bëre.
Bu dee ëppoo ma ko.
Yow mosoo fa bëre.
Bu dee fit ëppoo ma ko. Bu dee bëre dàkkoo ma ko, dàkkoo ma xeex.
Mosoo fa bëre,
Barki Seydina mooy Bébé Elton boo taxawee dëggal sa bopp.
Moom mii naan à domicile laay ñëw.
Dinaa la Dinaa la duma jaar daan la jël.
Mais foofu Iba Mar moom mosu fa bëre arène. Te man sama premier combat foofu laa bëree daan jël bu rëy. Waaw.
Bu rëy moom, macha Waaw.
Ndongo Kolobaan. Barki Seydina Mohamed, képp kuy jaay fëgg jaay moo la koy jaay. Kolobaan nee na pare na pour képp kees ci combat bi.
Combat bi ñi leen rek këppal.
Andaw. Barki yonent bi, andaw bu Balla Gaye 2 nee na lu mu ko laaj mu jox ma. Andaw maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, daf may jàppale. Barki yonent bi. Di sant 50 daf may jàppale baaba. Barki Serigne Touba. Di sant waa Guédiawaye ñëpp. Man heure bu ma jugee ñu topp sama ginnaaw.
Combat bi noo koy waajalee? Combat bi Combat bi noo koy waajalee?
Mais da ngay fexe wax.
Trois séances laa def.
Ñetti séance.
Waaw.
Salle.
6 heures du matin laa jug dem géej. Su ma nelawee ba ay 10 heures, 11 heures ma dem salle. Ngoon gi dama dem contact. Barki yonent bi, billaahi wallaahi taala, taxul moo moom may wax, taxul may liggéey sax parce que li ne sama kanam moo tax.
Moo tax ngay liggéey.
Waaw, parce que fi ma teg sama bët, man damaa teg sama bët Franc laa war a bëreel wala Soq wala Gamou Gueye. Barki yonent bi, ñooñu laa teg bët.
Léegi loolu léegi ñun ba di leen di suivre Franc Sokh Gamou Gueye.
Mais kii Non, ñooñu laa teg sama bët. Kii dafa ñëw sama yoon. Te incha allah xam nga ni bébé Elton daa pànk.
Yaa ngi koy dégg, yaa ngi koy dégg.
Bébé Elton dafa pànk. Ku ko fekk ci yoonam dalay frappé bu baax. Kii sama diggante ma bu Bu dawul dama koy dóor mu daanu.
Waa, déglu ma leen Boucar.
Billaahi, bu dawul dama koy dóor.
Képp ku xam waas.
Waaw.
Xam ne waas bu demee stade.
Laaj ko lan la mën.
Ay, waaw, da ngay déglu de, boo ngay wax dama laa déglu ba nga pare, da nga may déglu.
Waaw.
Bu ngay wax dama laa déglu ba nga pare. Man mënoo ma jaay làmmiñ bu rëy, parce que mënoo rëy làmmiñ ba gën a rëy làmmiñ ko dem police ne rey na nit. Da ngay def nànk rek. Boucar, man damay dem stade di xeex ak neuf personnes, moom teg na ci ay bëtam. Man lamb ji dama neewoon su ma mënul am Gabar Sin wala King Kong bu Faas du ma bërewaat.
Gabar Singh ban?
Gabar Sin mel na su ma ko mënul am wala King Kong bu Faas du ma bërewaat. Lamb ji moo wëlbatiku wëlbatiku ba ma xaw a metti, samay mbokk ne ma boo naree def loolu day metti, boo naree xaar King Kong wala Gabar Sin day metti.
Waaw.
Moo tax ma jël Bébé Elton. Mais kii man ak moom bokkuñu sax yoon. Boo xoolee dagg maa ko gën a baax dagg, kii ay dinawel lay jël, dinawel lay naan, moo tax mu pataani. Mais kii amul doole Boucar, kii bu ñu jàppantee nga xam ne amul doole.
Boo waxee da ngay dégg.
Waaw, dama lay leeral.
Gis nga.
Man combat bi ay autorité dañu pare pour jàppale ma ci waa Dakar Plateau, parce que combat bi dañu soxla mobilisation bu am doole, parce que instant yi nii man juróom benn séance ay def. Damay
Da ngay wax lu mën a ne. Waxal lu mën a ne.
Te instant yi
sama trois séances moo la tiital.
Waaw, déglu ma leeral la, da ngay déglu. Da ngay Waaw, déglu ma leeral la.
Waaw, léegi laaj ko nan lay defee six
Six séances.
Man mosuma liggéey maçon, mais combat bi Bébé Elton moo tax ma liggéey maçon.
Maçon.
Barki Seydina moom mosuma ko liggéey, mais kii moo tax ma liggéey maçon.
Maçon métti na.
Waaw, kon moo tax ma ne la six séances laay def, kon kii dama ko war a daan ba dama ko war a daan ba jàll ci Parce que combat bi drapeau la, te waa ñu ko tuddee sama koñ la dëkk, drapeau la.
six séances nan la koy defee?
Moo tax sama bakken combat bi naa jaay samay dàll, jaay samay tubéy, jaay samay yére ngir daan Bébé Elton. Te bu neexee Yàlla suñu borom, kii yow doo dégg Bébé Elton, yow làmb ji lii rek nga ci am de, wax nii xumbal nii, mais bu desee mën a yow ñu des si géew bi ma suul sama ndey. Bébé Elton, boo taxee dëggal sa bopp ma dóor la nga këpp. Wu leer laa la wax, maa la gën doon xale, maa la ëpp fit, maa la gën a ñeme. Wu leer laa la wax.
Len laa Boucar.
Waaw.
Waaw.
Kuy dem ci xare. Bay boo nga fay li nga am lépp yow. Barki Serigne Touba, billahi, combat bi.
Boo amee bor na ko fay.
Kii bu amee bor na ko fay, combat bi lay mujjee bëre. Barki Seydina Mohamed, dama koy dóor ba mu dee ci stade.
Boucar.
Billahi wala te kii xool, man maa ko dàq bëre de, dàq ko xeex, mais incha Allah ci kàttanu Yàlla bëriwu maa kii mu ma yeb.
Boucar.
Waaw, da ngay déglu ba ma pare ngay soog a wax.
Ko mu développé.
Bëriw du ma bëre yow sax nga may yeb. Dama lay duma daan. Kii xoolal, yàgg na maa tëkku, tëkku na ma ci marché yi, ci duus yi, ci jàpp nañ ko Iba Mar, police bi soppaloo ko nii. Di ko dóor, mu gis ma ma traversé, mu naa ma nii. Man ko yow taral sa bopp. Barki yonent bi mii nii. Barki Seydina Muhammad.
Waa, déglu.
Kii yàgg na ma tëkku, ba ko yàgg, xoola, tëkku na ma ba combat bi taxaw na. Ngir Yàlla ak yonent bi, li ma lay ñaan mooy boo arbitre soufflé dëgg la sa bopp.
Waaw, waaw, da ngay déglu.
Man moom du ma la Man du ma la reculer.
Déglu ko. Déglu.
Waaw, déglu Bébé Elton.
Waaw.
Yow man, yow képp ku xam waas xam ne waas bu ñëwee jom ak fulla ak fayda lay andi ci làmb ji. Man yow boo toll boo yow mënoo xeex ba gars yi monté la ñetti loxo. Bébé Elton, ñaari loxo yi rek ngay yor. Doo xeex ba gars yi monté la ñetti loxo.
Yow benn loxo sax ci man dafa ëpp ci yow.
Damay déglu
Sama benn loxo daa ëpp ci yow.
Kon yow mënoo ma tiital ku dem stade di xeex ak neuf personnes.
Kon da nga jàpp ne da lay xëbal nii.
Waaye kii lu muy wax xumbal la ni kii ñoo bokk benn marché, xamante nañ man ak moom bu baax a baax a baax. Barki seenama billaay walaay tallaay, Bébé Elton bu taxee dëggal boppam ma door ko mu daanu. Kii peewale Gàmbi la, suukar see bari ci yaram bi, ay dinawel lay naan. Xam nga peewale Gàmbi moo gën a nooy, kii moom la moom la.
Boucar.
Nga naan ma nii.
Kii bu arbitre soufflé, barke yonent bi, bu mu ko daanee ba pare, billahi wallahi dina taf bopp bi daan ni kii. fan la jaar.
Léegi yow combat bi yow nee nga yaa ngi dóor te trois séances. Di entraîné trois séances.
Waaw.
Léegi voyage aussi dama si fenn wala?
Non, bëgg naa ci voyage parce que maa ngi waxtaan ak Mbaye Diagne, joueur international, joueur Sénégal international. Barki démb rek ñu ngi déggante. Diaw Balde sama fils moo ma booleeg Mbaye Diagne. Ñu ngi déggante. Nee na incha Allah ci kàttan nga xam nga dafa gaañu ci temps. Maa ngi koy ñaanal Yàlla mu tane mu wér. Incha Allah nee na ma bu ñëwee buy dem ñooy ànd, loolu la ma wax. Te combat bi nee na pare na pour jàpp ci bu baax.
Bu baax.
Waaw, Mbaye Diagne. Maa ngi koy sant bu baax, international. Loo footballul baaxul. Barke Serigne Touba, maa lay woo ci combat.
Gi nga lamb ji.
Waaw.
Lamb ji Mbaye Diagne duggul ci géew bi. Diaw Baldé duggul ci géew bi.
Mais dañoo xam seen Mais dañoo xam seen
Waaw, déglu ma leer. mbër. Seen mbër, xam nañ ne yow cuune nga. Yow dóora fi mbër mu daanu, cabaloxoo fi mbër.
Yow yaay naan
man dama fi dóor mbër mu daanu. Man Ibra Thiam laay woo ci combat bi, moom laa
dóor mu daan. Kan nga dóor mu daan?
Ibra Thiam.
Kan nga dóor mu daan?
Day sonn ci man.
Kan nga dóor mu daan?
Ibra Thiam day sonn ci man.
Kii laa dóor mu daan.
Waaw, Bébé Zabou dóor yi métti laa ko dóor yóbbu ko top 5.
Yow yaa ma
Waaw, Bébé Zabou dóor yi métti laa ko dóor yóbbu ko top 5.
Léegi xam nga li ma la man waa Géejawaay dañ maa yónni.
Ibra Thiam maa lay woo ci combat bi.
Pape Mama Fall.
Baax a baax a baax.
Waaw, dañuy dégloonte.
Da ngay sonn ci wax Ibra Thiam. Maa lay sant di la gërëm Ibra Thiam. Dama lay ñaanal Yàlla may la gudd fan ak wér, parce que yow ku la am rek doy na wéeruwaay.
Waaw, man moom Pape Mama Fall laay tiitaroo, Pape Mama Fall.
Léegi nañu wax ci combat bi ba pare woote.
Pape Mama Fall, maa lay woo ci combat bi. Andaw, maa lay woo ci combat bi. May sa sant yàlla boutique. Ndongo ma ñeex maa sa joor.
Waaw.
Yow bi ngay woo Da ngay fexe wax ci combat bi.
Ousmane ñeex. maa lay woo.
Boo leen woowee ba pare nag, ba ñu ñëw ci combat bi ba pare nag. Arbitre fas yéene nag.
Waaw.
Xam naa ne combat bi moom yéen di ngeen yëngal, di ngeen ambiance, di ngeen def lépp, mais tey bu nga fekkee ne tey ñëw ngeen ba ci biir géew bi.
Waaw.
Fecc ci yëngal, def li ngeen war a def lépp. Arbitre génne seen diggante.
Boucar, barke yonent bi boobu ngay xam ne doom deex na ndeyam. Billaahi wallaahi taalaay. Te sama benn gaan segg, képp kuy kaw nee na nga ñëw. Loo ko fay kaw mu fay la. Segg, segg maa ngi koy sant bu baax. Segg dafay sonn ci man. Nee na pare na pour teg 2 millions. Kii ñi koy jàppale amuñu xaalis. Maa ngi sant Cheikh Thiaw, Cheikh Thiaw, Cheikh Thiaw Petersen, maa ngi koy sant. Daf may jàppale. Ak Pape Thiaw.
Ñëw ci combat bi moo gën ñëw ñu ngay sant ñëpp.
Kii déggoo li ma la wax, barke yonent bi du ma parce que waa nañ waaw,
xam nga combat Waaw, da ngay déglu, waaw, boobu léegi yaay wax, boobu léegi yaay wax.
Déglu ma.
Boobu léegi yaay wax. Waaw, boobu léegi yaay wax, da ngay wax ci combat bi yow.
Combat bi.
Waaw.
Moom mi ngi nii.
Arbitre sifflé.
Yow yàgg ngaa dem lutte simple. Heure bu demee premier tour lay toogee.
Mais mu ngi dem daal.
Waaw, fan lay loolu jarul ngay dem, moo toog seen kër ya.
Mais day compétir.
Waaw.
Man Waaw.
Man xale bu ndaw laa. Waaw, dama la déglu parce que yaay wax, yaay wax, dama la déglu boobu léegi yaay wax. Man xale bu ndaw laa. Man lamb daf ma yaakaar. Ay réew.
Yow mënoo nekk xale ba gën maa nekk xale. Man 2012 laa 2022 laa am 10 ans, man 9 ans laa am instant yii nga naa ma.
Waaw, da ngay déglu. Waaw,
da ngaa mën a nekk xale ba gën maa nekk xale.
Waaw, da ngay déglu. Waaw, da ngay déglu Bébé Elton. Yow man mënoo lu ma la wax rek, yow mënoo ma jaay rëy làmmiñ parce que man ak yow dañu xamante. Koo xam Xam nga ma de.
Xaw ma la, xaw ma la. Xamoo ma, xaw ma la.
Bu baax a baax a baax.
Te billaahi wallaahi.
Combat bi.
Waaw.
Combat bi man fulla ak fayda moo ma tax a jël combat bi. Taxu du ma ñëpp combat bi képp ku ma wax Bébé Elton laay bëri mu ne ma comédien la. Combat bi nag man dama am fulla am ci fayda.
Waaw.
Du ma ci ne di ci wax wax doo xamante ni nit dama ciy naan ni combat bi fulla ak fayda laa ko jëlee Bébé Elton. Boo jàppee ne waa fulla comédien la jëlee combat bi wala neexal ni yaay na sa bopp. Combat bi barki saatu fara billaay walaay talaay sama bakket bi xanaa ma dee mais ci laa koy teg. Doo dégg waa jooju noonu di fay 2 millions bu ñëwee Ibra Thiam fay ko 5 millions. Ko commerçant la ay Commerçant la bu ñëwee mu fay ko ko.
Barke Serigne Touba. Kon dina ko fay.
Barki Seydina Mohamed.
Kon dina ko fay. Yow maa la gën a capable, maa la dàq xeex, maa la dàq bëre, maa la ëpp doole.
Yow noo ma koy doole
yow kii waaw, déglu ma.
léegi
Man bu arbitre sifflé.
Waaw.
Barki Saaru Fara Bébé Elton fu mu taxaw ma fekk si ko.
Arrière de.
Comme kii à domicile lay ñëw, lay ñëw sama Yaa yàlla yow yaa sa combat bi jàll da nga arrière ba ñëpp weddi la.
Du ma arrière du ma arrière. Man moom du ma arrière. Nan ko si Waaw, léegi nan ko signé fii barke Barke Seydina Mohamed, billahi wallahi taala ak ma suul sama nday, billahi bu arbitre soufflé du ma ko arrière.
Waaw, yow. Yow mënoo jaay rëy làmmiñ. Yow Doo dara.
Damay taxaw. Bu dëggalee boppam dama koy dóor mu daal, maa ko gën a diis loxo, maa ko ëpp doole. Kii mën na ma dóor 10 coups du ma wàññi dara, bu ma ko dóoree benn mu wàcc. Billahi wallahi man li may àndal xajul ci moom.
Barke Sadou Fara,
Kon de moytul loxo.
Kuy ànd ak duubul ak ndigal ak arlem. Barke Seydina Mohamed di ànd ak xama di ànd ak waa Géejawaay di
Man xale bu ndaw laa, man 2010 laa juddu.
Yow
Man doo dégg, man amaguma bàkkaar.
Xool ko muy ko.
Waaw, dama lay leeral, man amaguma bàkkaar.
Loolu man maa ko fi.
Waaw, dama lay leeral rek. Yow mënoo def ci làmb lu ma jaaxal.
L'homme de 2012 a ngi nii.
Waaw, yow
instant 9 ans laa am.
Léegi.
2022 laa am 10 ans ci kàttanu yàlla.
9 ans.
Barke yonent bi dama lay duma, dama lay daan.
9 ans nga am di bëri.
Wóor na se kii sama billaahi wala sama xaalis bu ma dese.
Waaw.
Sama xaalis bu ma dese bu ko neexoon ñu kaw ko man moom. Kuy njëkk a dóor, kuy njëkk a daan.
Kuy njëkk a
Barke alxuraan bu neexee ñu kaw lool.
Ñeme nga kaw loolu.
Barke yonent bi. Kii moo gën a kii mënul dara, daa mënul dara.
Waaw. Waaw, déglu ma leeral xam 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 xam.
Nee ma lii la mën.
Kii du mbayaar, man mbayaar laa.
Nee la
Kii du mbayaar, man mbayaar laa. Kii bu buggee barke Rosaay billaay wallaay bu buggee combat bi ma ajal ko ci góol. Aj góol mooy maanaam sama ñaari tànk laa aj ci kaw, sama ñaari loxo bu ko laal suuf mooy perte naa. Aj góol laa koy defaral ci combat bi, aj góol loolu musul gis ci làmb. Bébé Elton barke Rosaay maa la gën doon xale, maa la ëpp doole, maa la ëpp fit.
Amoo Yow amoo fit, amoo doole.
Yow xam nga loolu bu baax a baax a baax. Mobilisation waaw, sama instant yi man xale laa. Man lu ma ñaan suñu borom, suñu borom may ma ko. Te ay ndaw kese laa nekkal. Booy ndaw yi damay jóge entraînement ñu kolo kolo seen xaalis. Instant yi nii koñ ba fee maire yi ku desal cere andi, ku desal fonde andi, lépp ngir maanaam ma doon champion.
Nga bëgg a daan Man lekk
Ñëpp ñëpp dama leen koy sante. parce que man loolu laa tolloo xale laa man tollu Combat bii nii.
Hamburger. Barke chaque jour su ma jigee entraînement may sa
mobilisation bu am doole laa te combat bi Dinaa def open press combat bi.
Mobilisation. Mobilisation.
Mobilisation bu am doole laay def parce que damay def open press. Di ci woo ñëpp nag, bàyyi ma autorité yi nekk Dakar Plateau, su ma limee rek damay juum. Woo naa ñëpp ñëpp, képp kuy ànd ak Wassintor ak nga bëgg a Wassintor fépp, diaspora bi ñoom Petit Lo bàyyi jili Tarkinda, gars yi ñëpp maa leen di woo. Di woo sama waa koñ, bàyyi ma kenn, autorité Dakar Plateau yëpp maa leen di woo.
Waaw.
Man géejawaay moom Ñëpp xam nañ dañoo bëgg Bébé Elton. Muusu Géejawaay sax buy bëree, gars yi dañuy supporter. Man moom maa so Géejawaay awma seen fay. Barke yonent bi, bis bu ma xewle man, combat bi passé, barke yonent bi, sept car laa teg. Instant yi 10, 20 car soxla ma ko, instant yi 30 jëm kaw la. Iba Mar dama ko war a duy ba mu fees. Barke Serigne Touba, parce que dañ maa yónni yaa waaw, dañ may déglu, dañ maa yónni yaa xam te ma. Instant su ma jugee entraînement mooy sa sant yàlla bu dégg nee na ma Brioche Dorée boo njëkk a dend, boo njëkk a na la laal trois hamburger en attendant. Aziz Ndiaye ni ma carrément, barke yonent bi, borom huile Zador, borom warga Zador, borom macaroni Zador, nee na ma combat bi lépp maa koy def. Aziz loolu la ma wax. Aziz, combat bi sa combat la. Aziz juumoo fi nga dugal sa xaalis, war nga ko fee dugal. Barke yonent bi, yow doomu Géejawaay nga, billaah may woo andaw ci combat bi.
Woo nga ñëpp. Mooy mobilisation. Nee nga di nga mobiliser nag.
Barke Serigne Touba, damay mobiliser.
yow Tiit, yow da nga tiit moo tax.
Man ñëpp may supporter.
Rek nee nga di nga mobiliser.
Waaw.
Nee nga di nga bëre.
Waaw.
Nee nga di nga xeex.
Bu bëggee moom, bu bëggee ñu kaw sama xaalis. Yow yaa ngi fi, bu la neexee petit jox la xaalis bi.
Yow ba Bébé Elton, yow ba Yow ba ne neex, yow doo sañ a jël sa xaalis di ko kaw rek waa ñu tóor.
Ñu kaw. Barke Yow damaa xamul lan nga mën.
Combat bi yow mënoo ma cee.
Yow Neel lii laa mën.
lan nga mën yow? Yow lan nga mën?
Yow mënoo bëri, mënoo xeex.
Yow bii passé yow dañ àdduna moo la jéppi sa combat bi passé, àdduna moo la jéppi.
Parce que Poussière lay dem bëre tournoi.
Waaw yow.
Ñu daan ko, dañ koy buddi
Yow sa combat bi jàll, àdduna moo la jéppi, Bébé Elton.
Déggoo mais combat bi incha Allah.
Yow nga ne
Petit Production mu ngi ci ligne bi léegi. Allo Petit, ñu ngi lay ziar. Waaw, ñu ngi nii. Ah, yaa ngi en direct yi nag ci seen affiche bi. Combat bi war a si diggante Bébé Elton ak ki nga xamante ni rek moo di Wassintor, ñaari mbër yi. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar la.
Waaw Boucar, maa lay fay. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa plateau bi ñëpp, waa di nuyu Bébé Elton, di nuyu waa Wassintor, di nuyu waa Lutte TV, di kontaan seen liggéey, seen affiche baax a baax quoi.
Waaw.
Muy lamb joo xam ne lamb ju neex la, wax dëgg fa la tamit kontaan naa ci bu baax a baax, parce que ñoom tamit sëg ñu ko fee rek su may ji la si jàpp bu baax quoi. Waaw, di nuyu sama gars yëpp. Waa bool, waa Ngor Aliou Sylla, sama waa dëkk.
Mais lan lañ mën a xaarandi si bés boobu noonu, côté innovation, côté ambiance ak yu demee noonu, parce que gars yi gën nañ la gis?
Bés boobu moom, xam nga bés boobu moom du yomb, parce que ñaari mbër ñoom pare moom pour def lu yomb, comprendre nga?
Waaw.
Muy Wassintor, Bébé Elton, ñoom fu ñu dajee duñuy bëre, duñuy xeex.
Dinañ yëngal.
Comprendre nga?
Waaw.
Man xam naa ne ñoom seen doyo ci làmb ak li làmb du leen jaral, man xam naa li leen jaral.
Waaw.
Comme làmb nag bu tolloo foofu noonu, ñaari champion tey ñu ñoom ay xele.
Waaw.
Ñu bëgg a groupe WhatsApp fu daje di xuloo di xeex. Loolu moo tax ñu jël leen boole leen tey.
Boole leen muy combat bu neex.
Mooy lamb joo xam ne ñooy pare pour ambiance, pare pour ndaw rabin, pare pour def lépp, parce que du lamb joo xam ne duñu koy saax saxe quoi.
Dëgg la.
Waaw, lamb joo xam ne am na lu mu ñu jaral, am na lu mu bëgg tamit.
Kontaan nañ ci yow. Xam naa ne après dinañ fexe jéem la fay dalal nga gën a yaatal rek ci boobu lay journée, parce que journée bu ama am solo la, parce que tamit parce que Caatu Rebeuss ak ki nga xamante ni tey.
Wax ne ñoom tamit ñu xam ne ki ko tuddee tamit ku mag la ci làmb, muy Naar Ñaan.
Waaw.
Di borom Sandaga.
Waaw, Naar Ñaan ñu ngi koy woo ci bis bi tamit.
Waaw.
Kooku doo ko ñoo bokk fuñ dëkk.
Bëgg naa ñu santal ma Naar Ñaan.
Waaw.
Naar Ñaa, waaw, dinañ ko sant bu baax, dinañ ko gën a woo tamit, parce que ñaari mbëri sax soxla nañ ko.
Naar Ñaan, waaw. Waaw.
Mu jàppale leen avant combat bi, jàppale leen combat bi, parce que
dëgg yàlla. Naar Ñaan, bis bi damaa bëgg nga jàpp ci.
Waaw.
Incha Allah, petit promoteur.
Kontaan naa.
Ñoo ngi lay jaajëfal. Noonu la demee, ñaari champion.
Boucar, bu ñu jugee foofu.
Drapeau Naar Ñaa ngeen di bëre.
Buñ jugee foofu.
Waaw, déglu rek, drapeau Naar Ñaa ngeen di
Kii xamul naan ñaar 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 kër gu ma dëkk.
Waaw.
Magasin ci moom moo ko géré. Combat bi moom da yéegi ay millions di ma ko jox.
Petit nag nee na Naar Ñaa lañ tuddee bés boobu noonu. Kon Naar Ñaa, bés baa ngi noonu, ñaari champion la, ñaari ndaanaan tey ñu duppee la ko. Mu dina nekk, man xam naa ne grand combat bi di ngeen ko suul, parce que yéen ñaar da ngeen xoromu, da ngeen di neexal, da ngeen di yëngal, te gars yi dañ leen a bëgg, macha Allah. Man moom yéen ñaar yéenay sama mbër.
Naar Ñaan, maa lay woo ci bis bi pour nga jàpp ci bu baax, parce que waa ji dafa rëy làmmiñ. Yéen a bokk koñ, yéen a bokku leen kër sax, mais damaa bëgg nga jàpp ci bu baax. Kii déggoo li ma la wax, billaahi wallaahi taala, Boucar, barke yonent bi, kii buñ daje woon ci mbedd, bu ma nee ko foral lii mu for lekk.
Ah.
Maa ko gën a capable, maa ko ëpp doole. Kii xoola dafa réeree Bébé Elton.
Boucar, Xam nga lamb ji léegi, lamb ji dafa neex.
Non, dañuy déglu.
Da ngay gis benn poids léger di liggéey. Man boo ma xoolee xam ne naturel laa, jëluma dara. di liggéey.
Kan moo jël dara?
Waaw, da ngay déglu.
Kan moo jël dara?
Waaw, da ngay déglu. Waaw, da ngay déglu.
Maa gën a Kan moo jël Waaw, nee ma jël dara?
Waaw, da ngay déglu. Waaw, da ngay déglu. Waaw, da ngay déglu. Waaw, da ngay déglu.
Man maa la gën a musculé fuuf.
Da ngay déglu.
Maa la ëpp doole.
Waaw, da ngay déglu.
Maa la gën a musculé.
Yow foo ma ëppee doole yow?
Barki Nabil Moustapha, Maa la ëpp doole, maa la mën fuuf.
Foo ma ëppee doole? Foo ma ëppee doole yow?
Duma dama lay daan. Barki Nabil Moustapha.
Barki sa wallaahi bu ma la jàppee yóbbu la top.
Billaahi Yow mooy yow man.
Yow ay dinawel ngay naan.
Yow xamoo yow amoo résistance. Mënoo bëre, amoo doole, amoo résistance. Dama lay duma, dama lay daan. Sa xaalis ñu ma ko teg. Maa la ëpp doole fuuf, maa la gën a yàlla. Barke Nabi Mustafa.
Doo dara.
Mooy.
Man la.
Yow yaa dul dara.
Billaay wallaay taalaay lu métti laa Man xale bu ndaw laa.
Barke alxuraanu karim mënoo.
Yow paa nga.
Man 2012 laa judd.
Sigi bi da nga kaa war ba.
2012 laa judd, 2012. 2022 laa am 10 ans.
Dama lay lekk.
L'homme de 2012.
Dama lay lekk.
Yow mënoo ma sax yëngal.
Ba dama lay lekk.
Barke alxuraan kuy contact ak àllam ndigal.
Dama lay lekk.
Mënoo ma yëngal.
Mbay kuy kontak am mbay guy gi.
Waaw, yow da nga mos a contact ak yow doo lekk. Combat bi dañ ciy génne ko.
Dama lay lekk.
Combat bi dañ ciy génne ko, dama lay duma, dama lay daan. Amoo xam-xam bu ma mën a daan.
Toog leen.
Barke Nabi Moustapha, kii amul xam-xam bu ma mën a daan.
En tout cas daal, li may bañ daal, jour si jot fii ngeen jënd glace.
Barki Seydina Mohamed, kii lañ ko xamee parce que combat bi jàll puusul paasul. Man sama combat.
Waa léegi Wax ma lool.
ak fu la fay. Waaw.
Mu tax yaa ngi fii toog fii, man maa ngi toog.
Waaw.
Barke Nabi Moustapha, barke Sëñ Ousseynou Mbacke, bu arbitre soufflé man du ma ko reculer.
Damay wax combat bu ñëwee kenn du puus
Mais
Man damaa bëgg combat buy gën a gaaw ci année bi. Billahi wallahi taala, bu dëggalee boppam combat bi.
Combat Eumeu Sène Gris Bordeaux mooy dekk sama combat.
Déggoo li ma la dama ni la man Man bugguma du ma bëreeg yow sax temps bu gàtt.
Barki Rasulullah.
Temps bu gàtt laay bëreeg yow. Combat bi gën a gaaw ci année bi. Billahi wallahi, bu dëggalee boppam man dama kii dama koy jaay sax man munul attanul sama résistance kii. Billahi wallahi taala.
Yow mënoo rëy làmmiñ ba gën maa.
Maa la dàq bëre, maa la ëpp doole, maa la ëpp ay mbokk fuuf. Barke yonent bi, waa Géejawaay dañ maa yónni, yaa xam te boo taxawee doo doy.
Doo dégg, man nekk duma fii di wax wax ju bari.
Di bëgg rek.
Naar ñaan maa lay woo ci combat bi pour nga jàpp ci.
Naar ñaan, Naar ñaan ñu ngi koy woo.
Naar ñaan. Xam nga lii mooy première édition. Xam nga yow jantal grand nga, grand bu bien nga, parce que petit wax na ma lépp. Wax dëgg yàlla, ñu ngi lay woo ci combat bi. Combat bi dama bëgg nga jëndal ñu biir yu bari, jàppale ñu.
Naar ñaa, naar ñaa, man sax naar ñaa, man sax maa ngi koy woo. Naar ñaa, maa ngi lay woo nga jàppale ñaari champion yi, parce que yaakaar naa ne lamb dafa métti, te waajtaay lamb dafa métti, te ay mbër yu ndaw lañ, te dañuy def sax amaana xëy loo xamante ne nii tey lu ëpp sax liñ leen di fay ngir rek bëgg ndam, waaye ngir rek bëgg a bokk ci lamb. Kon naar ah, ni ko petit waxee rek, nee na cool bu nga cool gaañ la, jàppaleel ma ñaari champion yi.
Waaw, combat bi nag.
Mohamed nag may profité rek di nuyu, di ziar Seydou Dabo borom Jiko Tex marché Asalem ak Ousmane.
Ñu ngi koy sant bu baax Seydou Dabo.
Tey moo ma solal, moo ma solal ah, Seydou Dabo borom Jiko Tex foofu moom nee naa ne kuy jaay tissu.
Te combat bi nag. Boucar.
Mooy sa président.
Waaw, da ngay déglu kii ba pare, après yaa ngi ñëw, après yaa ngi Da ngay déglu ba pare.
Yaa ngi ñëw, yaa ngi Yaa ngi ñëw di nuyu El Hadj Ndiaye depuis marché Asalem, ah, doom day ngoox Moussa Faye, ñoom itam maa ngi bëgg di leen ziar, waaye di nuyu rek Mbaye Fall magu Issa Fou tamit HLM la nekk, di nuyu waa Colobane, waa Sandaga, gaa yëpp. Bébé Elton mi yaramam tàng na ah.
Kii yaram kii ay dina lay naan.
Billahi
Combat bi
Non, liggéey na, liggéey na.
Kii bu ma ko dóoru mu daanu, bëree maamu.
Waaw.
Parce que maanaam képp ko xam Washington, xam ne bu amee combat waa Fatick dañ ciy jàpp bu baax a baax a baax. Ngor Sarr, maa ngi ko ciy woo. Pa Lorsa Gueye, maa ngi ko ciy woo. Di woo waa Ndiassane. Man xaadar pire laa. Waa kër Cheikh Mohamed Kounta laa.
Yow bokkoo fenn. Seytaane yow bokkoo fenn.
Waa kër Cheikh Mohamed Kounta laa.
Yow ngay seytaane.
Xaadar pire laa.
Da ngaa bokk fenn.
Képp ko xam waa Waas xam ne waa Ndiassane la.
Yow bokkoo fenn.
Ma leen ci woo combat bi dañ ciy jàppale bu baax a baax a baax.
Ay jaxase
Di woo waa Thiawoon Kunta, sama dëkku maam. Maa leen di woo bu baax a baax a baax. Sama koñ fu ma juddoo ñaaco keer, ñooñu aw ma seen fay. Dakar Plateau maa leen di woo. Sama boy mafia furux bi, ñoom Doudou Pata, gars yëpp mafia bi maa leen di woo. Bàyyi ma kenn, ma jaaykat yi marché HLM, képp ku ne mafia yokkal ma jaay la, maa ngi lay wax parce que combat bi nii dama bëgg a duma ponkal mi, duma ko dumay metti, parce que mu newut nen lu ne ci làmb ji bu ko jàppee ay wax ju bari bi nga xam ne man nga fi fekk.
Duma ponkal
Man munoo nee naa la yow munoo ma jaay rëy làmmiñ, parce que man yow dañoo xamante bokk benn marché bi Welton. Combat bi man nag fu la laa ko jëlee, nekkuma di ci wax wax ju bari.
Di nuyu waa marché, di nuyu
Boo ma dóor la.
Léegi da ngay déglu ma
Di nuyu waa Petersen ah.
Ma tàggoo.
Su mel ni waaw, waa Petersen.
Waaw.
Mor Diouf dinaa ko di ziar ko.
Waaw. Waaw.
Modou Lama.
Mor ñoo ko bokk.
Tamit ñoo ngi koy Ak Babacar.
Ak Modou Lama Birima.
Gars yi Gars yi ne si place bi.
Ak Babacar. Ñoom
ñoo ngi leen di bëgg. Mention spéciale.
Ñoom man la ñu faral.
Waaw, laaj bu def tamit ñoo ngi koy nuyu di ko ziar moo équipe am yëpp.
Waaw,
Ngor Pape Faye, waa Sandaga, waa Petersen yëpp ñoo ngi leen di bëgg.
Waaw, maa ngi sant waa Géejawaay ñëpp, aw ma seen fay, di sant Fifty Baba Allah dan may jàppale, di jël seen alal di ko def ci man. Di sant Diaw Balde Kayta sama fils, di sant Amadou.
Diaw Balde Keita man.
Men sama koñ.
Buy football.
Wóor na yàlla.
Wala bu sa koñ wala buy football.
Bi nekk sama koñ moomu booleen Mbaye Diagne.
Ok.
Waaw, maa ngi koy sant bu baax Mbaye Diagne, maa lay woo ci combat bi international Sénégal. Di woo may sa sant yàlla boutique. Ah, di woo waaw, dafa ndànk rek woote.
Ñooñu woo
Damay woote parce que ñoom dañ may jàppale. Di woo Ndongo Colobane.
Waaw.
Ñeex Massa Dior maa ngi koy woo. Di woo Allah ci combat bi bu baax. Di woo Birima. Di woo waa école de lutte Balla Gaye ñëpp. Di sant sama tooma Elton. Bàyyiwuma, seetaanuma.
Waaw, Elton, Elton mu ngi lay jox xaalis.
Seetaanuma barke yonent.
États-Unis de Elton. Elton.
Jàppaleel bébé Elton, yaa ngi États-Unis, fàq nga bàyyi nga bëre, waaye nag comme moom moo fi sa relève, moom bébé Elton de ko yónnee si dollar yi.
Barke Serigne Touba, mi ngi may jàppale bu baax, mi ngi may jàppale bu baax. Chaque 2 jours mu woo ma téléphone, am lu ma dugalal. Elton, yàlla na sa jàmm yàgg. Maa ngi woo Pam Mama Fall ci combat bi, di woo Andaw mention spéciale, di woo Paydi Ba ci combat bi, di woo autorité Guédiawaye ñëpp, maa lay woo.
Ñu ngi fi lim yëpp, bu ñu la jàppalee.
Di woo Babacar bu Mol Lama, sama xarit la, sama doom la.
di nga am xaalis de. Babacar moom sa waay la moom.
Waaw.
Babacar bu Mor Lama.
Di sant Maysa.
Bu Mor Diouf.
Waaw, di sant Mor, di sant Babacar bu Mol Lama, di sant Mol Lama, di sant Birima, yaa may de, di sant Pape Thiaw, Cheikh Thiaw, Pape Thiaw, Cheikh Thiaw, maa lay sant bu baax, di la woo ci combat bi. Cheikh Thiaw ak Pape Thiaw, maa lay grand Cheikh Ndiaye, maa lay woo ci combat bi.
Noonu la.
Combat bi sa combat
di bëgg nag, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp rek, di nuyu nag sama papa, sama xarit Abdoulaye Ndour, ah, nekk ministre conseil à la présidence, di ko naan yàlla sa jàmm yàgg.
Yow yaa gën a ñuul ci mbër yi.
nekk responsable politique bu mag, waaye Badara Ndiaye, mention spéciale.
Maa la doole fuuf, maa la mën.
Gaston Production moo woote bésu samedi 1er janvier ca arène nationale, drapeau El Hadji Mansour Mbaye, borom ca dëgg-dëgg, ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier. Waaye nag bu leen fàtte ni Gaston Mbengue, le Don King de l'arène, ci lay féete 30 ans ci lamb ji. Depuis 1992 ba 2022, Gaston mi ngi bégal amateur yi. Cey le 1er janvier ca arène nationale ba, ku yéex doo am place. Li ko waral mooy ñaari xale yu ñu boole ak lam tombe, les 30 ans de Gaston Mbengue. Mbokk yi, lamb jaa ngi noonu nag, en live lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Yow mi am sa carte bancaire wala sa compte PayPal, mën ngaa jënd sa passe en prévente à 9,99 euros. Boo xaaree nag ba bés ba, mën na laa dikkee 14,99 euros. Les codes seront disponibles via #144# wala #1234# pour yéen ñi nekk Sénégal. Code bi nag 5000 francs dong lay jar. Ñu may la 5 heures de temps de connexion ndax nga mën a seetaan làmb ji en direct.